Mu mën ren, Yàlla mënal ko lu bëree bëre at yi ñu jëm. En tout cas, ku baax la, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram bu baax a baax. Merci beaucoup.
Ku baax la, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Voilà, le décor est campé, mais nag Abdou moom daanaka dugg na ci DPG bi. Alors dinañu waxtaane forcément point yi nga xamante ni moom mooy démb, en tout cas li gënoon nekk au centre ci li nga xamante ni moom mooy débat bi, wala li nekkoon ci catu làmmiñ ni fësoon na ci. En tout cas xëy na mën nañ ko bañ a ubbee, muy wàllu loi d'amnistie bi. Dégg nañ, gis nañ Ousmane Sonko lu mu ci wax, nañu ko abrogé, ñun bu ñu waree wuyu ñu dem wuyu ji. Aïssata Tall Sall également gis nañ sa réplique par rapport ak cette loi. Alors dinañ waxtaan également ci université yi nga xamante ni bu Matam, Sénégal oriental, université yi nga xamante dañ ko fa commencé woon samp, Ousmane Sonko digle ni nañu arrêté travaux yi ndax dafa bëgg rupture, mais dafa bëgg ñu defar ba pare doog a jox étudiants yi ñu daal di jàng. Entre autres, même wàllu économie bi également daal di nañ ci wax, absence su député yi nga xamante ni mooy Amadou Ba. Nit yi daal tamit wax nañ ci ba évoqué li nga xamante ni mooy article 80 bi ñu jàpp ni bépp député boo xamante toog nga ñetti li nga xamante ni ñetti commission successive yu tegaloo te daal di ñëw, dañ lay considérer li nga xamante ni mooy démissionnaire. Moom nag mi ngi doon wax waxu Amadou Ba, député Pastef boobu. Voilà, entre autres yu ñu war a daanelee waxtaan bi. Alors Abdou, sama première question moom mooy, de façon globale, balaa ñuy ñëw ci question réponse yi, moom bi mu ñëwee taxaw, taxawaay bi, prestance bi ak li mu développé ci ay points.
Waaw, comme d'habitude rek, même way wi la wayaat rek, diggee rek. Man nag du ma toog di déglu ay diggee de. Man fi mu ne nii moom, waxi Sonko mënatuma ko déglu, jëf yi rek laay xaar. Moo tax ba jamono bi nit ñi di ko mu taxaw, nit ñi di ko seetaan, wax dëgg Yàlla muy wax, Yàlla xam na ni maa ngi doon seetaan soirée Wally Seck ba ca Adidas Arena. Yàlla xam na ko, maa ngi ko doon seetaan ba ki ma toogal naan ma: "Ah yow, doo ñu déglu Sonko ngay seetaan Wally." Ma ne ko kii Wally sax ko tane, parce que kii day résumé rek, maanaam day rediffusion lay def rek, la mu doon wax lay ñëw waxaat rek. Man jëf laay xaar. Moom dama bëggoon mu toog mu ne bi mu egsee, la ma doon xaar mooy mu ne ñun biñ fi ñëwee def nañ nangam, def nañ nangam, def nañ nangam, lii ñoo ko def, lii lañ def, lii lañ def, lii lañ def. Mais encore même way wi la wayaat. Même ki ma toogaloon mooy wax loolu sax, après nee na ma: "Non, effectivement yow moom li nga wax dëgg la, parce que kii dafay wayaat rek, lii mu waxoon yëpp waxoon na ko, n'est-ce pas?" Man jëf yi laa doon xaar, jëf yi dong laa doon xaar ci moom. Léegi nag évoqué fa naa yenn wax yoo xam ne jëm ko ci loi d'amnistie bi ak yooyu, gëmu ko. Dama bëgg Sénégalais yi xam seen bopp. Sonko lim leen nax doy na sëkk, gëmu ko, tollu ko fii. Sonko mi du kuy demaat kaso. Sonko li gën a terre à terre, li gën a yomb rek mooy dossier Sweet Beauté, nga xam ne loi amnistie tënku ko, dara tënku ko, te moom am mu am obligation ragg deram bi pour bàyyi fii ay sëtam, bàyyi fii sëtam a way ndax sax tudd ko, jéemul sax lu ci jëm. Ba mu toogee ba tey waxul sax lu ci jëm, lu ñu yónnee ay Ndeye Khady Ndiaye mu génn di fenal nit ñi. Dama ne nañu bàyyi seen caaxaan yi. Sénégalais nag comme yeewu leen ñu bañ, nañ continuer di nelaw rek, nañ continuer di nelaw rek. Fa ñu yeewoo moom day trop tard. Lu leer laa leen di wax. Mais Sonko moom waxu fi dara, jëf laa doon xaar, waxu fa dara lu ajum ngooñ vraiment. Suñ ah xam naa ne buñ duggee ci biir question yi dinaa ci gën développer, waaye pour l'instant moom ci forme moom waxam moom li mu wax noonu ay waxam la, wax na wax yu ko gën a neex, yàgg na fee wax, waxati na.
D'accord.
Ay wax du muy sukkandiku nag, Ouzin, yow tamit.
D'accord, dinañ ci ñëw comme ni nga ko waxee.
Bu tego woon benn point daan na ñun daal bi ñëwee def nañ lii, lii ak lii.
D'accord.
Fa la kese.
Alors Serigne Même bon, comme ni ma même question bi laa lay retourner, mais dañu gis Tafsir Thioye également posé na ko question bi, ni ko dañu gis ni ce discours bi c'est pas assez chiffré. Loolu aussi yow, de façon globale, comme ni ma ko waxee ci kaw, naka nga gisee discours Ousmane Sonko?
Waaw, mais jàpp naa ni avant tout maa ngi féliciter le premier ministre Ousmane Sonko, di féliciter également le président de l'Assemblée nationale mu di El Malick Ndiaye, parce que li xew Assemblée nationale démb vraiment jafe nañu gis ko ci Assemblée nationale yi Sénégal traversé depuis son histoire. Parce que xam nga lu tax?
Sëñ, wàccal micro bi tuuti rek pour ñu.
Xam nga lu tax loolu?
C'est bon, waaw.
Parce que débat bi démb, ñëpp Sénégalais yëpp gis nañu ni ak lu ñu mën a wax, y avait un débat de qualité à l'Assemblée nationale.
C'est bon, waaw.
Ci député yëpp nag ak député fu mu mën a féete. Démb laa gis ay député yoo xamante ni Pastef la ñu bokk, ñëw indi seen contribution devant le premier ministre, ne ko d'accord nañ ci li nga indi, waaye suñu sañoon ñu yokk ci lii. Loolu sous le magistère du président Macky Sall nit xalaatu ko def.
Premier ministre am taxaw Assemblée nationale, ngay jéem a am loo yokk ci projet am. Yow kay da ngay ñëw rek valider mu dem. De l'autre côté aussi, ñu gis ay députés yoo xam ci opposition bi lañ bokk, indi ay intervention yu pertinente. Kon loolu, ça nous donne espoir. Mën nañu jox njort lu rafet ni ëllëgu Sénégal, ci nii ñu tàmbalee, buñ ko continuer, mën nañ am ëllëg boo xamante ni ëllëg bu ñooy ñooñ la. Donc mu nekk un discours très technique, un discours tellement réfléchi, un discours pointu boo xamante ni tey tous les Sénégalais de bonne foi dañ ko waroon na déglu. Discours boo xam kenn caricaturé wu ko. Maintenant nag, jàpp naa ni su fekkee ni ñun ay chroniqueur lañ ñuy woowee, ay chroniqueur la ñuy woowee, ñu war a xëy toog ci plateau télé yi commenter l'actualité, ce n'est même pas digne que ngay wax ni dégluwuma ko, Wally Seck laa doon déglu. Kon yow sa place du fii. Kon sa place du fii, waroo fi toog di commenter dara parce que da nga ne dégluwoo ko, Wally Seck nga doon déglu. Dañ waxante dëgg. Kon yow, tu n'es même pas digne ñu lay poser ay questions ci li xew Assemblée nationale nga si tontu parce que dégluwoo ko. Kon jàpp naa ni loolu amalgame la. La xew Assemblée nationale du woon waxu picc. C'est un document bu ñu préparé, un document buy retracer la vision, hein, du président de la République mu jëm horizon nangam. Loolu lañ tracé sur le plan économique, ci domaine yu bëree bëree bëri. Ci forme bi, bëggaguma dugg ci contenu bi, mais ci forme bi, wax dëgg Yàlla, document la boo xamante ni mun na jaay Sénégal, mun na taxaat également ba investisseurs yi gën a ñëw, gën a soobu Sénégal. Te Ousmane Sonko dafa am démb occasion boo xamante ni xëy na peut-être occasion bu mu yàgg wër la, parce que moom bu daan exprimer wu, dafa amoon cible am, dafa amoon ay nit yu mu doon waxal, benn nitam. Maintenant nag fii tey Yàlla daf ko defal occasion mu mën a jàkkaarloog la représentation nationale, muy le peuple sénégalais, ñi ànd ak moom ak ñi àndul ak moom, mën a toog exprimer wu. Moo tax démb bi muy exprimer wu, il était complètement à l'aise, dafa nekk à l'aise parce que amul dara lu ko déranger. Li muy indi, maîtriser na ko, togg na ko, moo tax amul dara lu ko déranger. Maintenant nag tey da ngay dem ba sentir ne même ci biir débat bi à l'hémicycle, ñi nga xamante ni ci gis-gisu politique sax ànduñu woon ak moom, da nga ciy gis ni am na ñoo xamante ni convenablement li mu indi am nañ ci ak njortees gu rafet. Loolu la Anta Babacar Ngom wax, loolu la ñeneen ñi nga xamante ci opposition bi nekkoon la ñu wax. Ne serait-ce que pour des contributions yu ñu def, ñoom ñëpp d'accord, ñu ci bëree bëri d'accord nañ ni document bi, c'est un document boo xamante ni buñ ko doxalee nuñ ko war a doxalee, Sénégal mun na si am espoir.
Mais Serigne, Document bi xawul nduru wala sax ñu nduroo carrément. Xëy na Abdou sax mën na ko waxee ci angle boobu, moom mooy référentiel bi. Parce que référentiel bi exposé nañ ñu ko, ñu gis ko. Est-ce que nekkul loolu la jëlaat tegaat ko en Assemblée nationale? Est-ce que nekkul Abdou tamit xëy na angle boobu lay waxee en fait?
Waaw, mais bu amoon différence ñu jommi. Bu amoon différence la ñuy jommi. Ban différence la war a am? Référentiel bi yóbbu nañ ko Diamniadio, si je ne me trompe pas, détaillé ko, experts yi toog, ñëpp toog, gaa yëpp toog, ñu détaillé ko. Maintenant nag loola ñu détaillé foofu moom la ñuy indi Assemblée nationale, même su fekkee ni ci intervalle bi boobaak léegi am na lu seen xalaat lu ci gën a yokk wala ay propositions yu gën a ñëw, mais dañ ko siy renforcer.
Ci yokk.
Bu indi woon leneen lu war ak référentiel, le référentiel boobu, mais dañ naan kii fu mu ñu jëmee. Kii xamu Ku ci tâtonné.
Waaw, léegi laaj ko lu ci yokk, laaj ko lu ci yokk.
Mais dama ne, déggoo ma ni la dafa am lu ci yokk de. Déggoo ma wax la loolu de.
Kon yokkuwul.
Déggul, déglu rek Ouzin, déglu ma wax loolu. Dama ne même su fekkee ni ci intervalle bi ba ñu tasee seen référentiel bi fële Diamniadio, si diggante boobu ak tey am na lu ci yokk, mais dañ ko ciy dugal, loolu laa wax.
Waaw, moom dama leen laaj ndax daa am lu yokk wala.
Parce que dama xam ni tey ak suba xalaat yu yees mën na fi am. Suba suba suba, démb démb démb, mën na dem Assemblée nationale dégg fa loo xamante ni nekkul woon si référentiel bi. Mu fexe fexe ba ñu dugal ko si biir référentiel, parce que looloo tax député yi di joxe seen xalaat, député yi bokkul ak ñoom. Kon kay yokkute mën na caa am. Donc kon jàpp naa ni document bi mu présenté démb mënul am une différence particulière par rapport ak référentiel bi nga xamante ni tëgg na ko, parce que c'est le même projet. C'est le même projet. Xanaa mais li gën a garaaw, nee na waxi 2014 am. Tey presque moom la indiwaat Assemblée nationale. Kon kay bu ñu wax waxi barki Dembo Ndiaye, koo xam waxi démbam la indiwaat Assemblée nationale. Kon kay bu ñu nee li mu wax barki démb moom la fi indiwaat kay, kooku kay ça prouve que ni moom ci démarche bi mu indi y a de la constance.
D'accord.
Voilà.
D'accord.
Xam nga moom Fi may kii, parce que xoolal, xam nga moom sëriñ, xam nga sëriñ moom luy problème am, c'est-à-dire que moom.
Dinañ ci taxaw. Dama bëggoon a laaj, mais allez-y.
Ah, Abdou Nguer, tudduma la de, te yaa ngi naan sëriñ.
Non, Xaaral rek, xam nga moom man su ma waxee pare day bàyyi léegi léegi nag man lay jéem a naan daf may corriger, dama ne.
Non, corrigé wu ma la.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Te yow yaa ma tudd, man Tudduma la.
Waaw. Xaaral, waaw, man dama lay tudd parce que man laa ñeme.
Waaw.
Xam nga ragal yow sa patron sax ma koy wax Sonko laay wax. Xam nga ñu bari wutal nañ koy tudd.
Dama ne seetaan Wally Seck démb wala Ouzin Keita moo ma gënaloon seetaan Sonko. Da doon def rediffusion. Indiwul lu bees, wax na ko jam ñaajo, wax na ko Grand Théâtre. Léegi ñëw man ma toogaat di seetaan ay rediffusion kay, ma seetaan ko leneen.
Mais lii de façon détaillée hein, en fait.
Rediffusion la.
Lii daf ko détaillé pour Sénégalais comprendre.
Laaj naa ko ndax am na lu bees, moom xamul lu bees lu ci am.
Waaye par exemple affaire, par exemple bu ñu jëlee exemple, non, dama jël exemple, bu ñu jëlee exemple.
Yow léegi mën naa la laaj.
Affaire visa bi, non, dama la jël exemple.
Léegi mën naa la laaj.
Waaw, allez-y.
Xam affaire de visa, question réponse ñëwaguñ. Lu tax kii di wax da nga naan ci Yàlla?
Non, d'accord.
Lu tax?
C'est que bokkul.
Non, lu tax bokkul?
Non, mais xaaral, bokkul.
Léegi lu tax bokkul? Xaaral, xaaral.
Xaaral.
Ban statut nga ma jox léegi ak ban nga ko jox moom?
Léegi ma bëgg ma yéegal waa sacré Abdou.
Dama la laaj rek.
Non, c'est pas une question de
Non, maanaam waay.
Li ma la laaj Simple, bu fi wiiri wiiri de.
question de relance. Xaaral ma expliquer la. Xam nga man dama ko Mënoo jël sama place aussi.
Mënoo relance boo xam ne waxagul 10 secondes. Dama ne mënoo relance boo waxagul 10 secondes.
Mënoo jël sama place aussi. Su fekkee dama posé benn question.
Non, problème bi la seule différence mooy man dama déglu.
Non, xaaral, xaaral, bàyyi ma ñëw.
Kon man
Yow du ma ak yow. Xam nga ñaar ngeen contre man kese. D'accord, man dama koy laaj moom.
Sacré Abdou.
Léegi wala li ngeen far moo tax man loolu sama
Léegi li ma la bëgg a wax mooy, li ma bëgg a laaj mooy li tax man relancer ma ko, parce que dafay expliquer loo xamante ni gisuma ni fii war naa ko mën a relancer. D'accord, su fekkee dafa nekk ci benn timing boo xam mënu ma ko, jarul ma koy relancer, dama koy bàyyi mu relancer.
Yow journaliste, relance 2 secondes lañ la jàngal.
Non, xaaral ma wax la, c'est pas obligation en fait. Relance du obligation que ci ma war ko def, d'accord. Léegi yow dama ne moom dafa am lu mu wax ni yow bu fekkee da nga war a taxaw en tant que chroniqueur pour analyser si benn mbir, war nga taxaw, le minimum mooy nga taxaw déglu ko. Comme ça yow point bu nekk bu ñu la si posé question, di nga xam ne point bi lii nga si tontu. Moom si angle boobu laa Léegi man tam ma ne la, Abdou, peut-être yow boo ko déglu woon di nga xam de façon détaillée parce que bu ñu waxee mbiru visa bi par exemple.
Xaaral. Loolu ci question yi la.
Waaw.
Man waxuma ci question yi. Man question yi Question opposition bi rawuñu.
Non, Ousmane Sonko moo ko suggéré. Moo ko wax ci DPG.
Xaaral, xaaral.